Ma ne woon walay sa loxo déet du ñeel ku ñu dénk laxsu jàpp men a ci moom li ma ñeel koo xam ne sala moo tooñ nekk bu mis laa ci kemba wala jurtu ifsiha du jégee ni yoonu wattoom. Maanaam it sañoo ni ko rek léegi li nga ma dénk danga may jox garde bi payam, waaye bi xilaat naa leen naag barab ba su fekkee la ñuy dénk barab bañ koy denc dañ koo war a fay, kooku nag ka ñu dénk ka sañ na ko ni payu barab bi dañ koy joxe. Nga ne wali ku ñu ñeel na képp ci ka dénkaane ak ku ñu dénk ka tarkuhaa bàyyi ndénkaan ba, ki dénkaane sañ naa laajum ndénkaaneem, ka ñu dénkoon sañ na koo delloo. Wayin wax boobu yem foofu. Nga ne wayin aw daan dem dénk na sabbi yan ndaw, dégg nga de, gone gu ndaw, aw axrado wala mu lebal ko ci kanam tuuti, aw baaxoo wala mu jaay ko, faat la fa gone ga sànk ko, lam yen man du warlu. Soo dénkee gone wala nga lebal ko gone ga sànk, doo gone ga du warlu dara. Nee na aw safi an wala ab des moom nga dénk, aw axrado wala mu lebal ko, aw baaxoo wala mu jaay ko, faat la fa def ba sànk ko, neen lam yen man du warlu. Waaw waaw. Wala wayin bi isni ahli, ñu ne xanaa gone ga ba nga koy dénk wala des ba dadul ci ndigalal ñoñam, mu ne wayin bi isni ahli doon ci ndigalal ñoñam la, ndax gone sharia tegu ko dara. Wala wa taallaqa ajoot na ndénkaan bi simatil masuuni ci baatu jaam bu ñu digal yaxantu xaaji leen léegi-léegi. Su fekkee ni tey jaam bu ñu digal yaxantu la nga dénk ko, su fekkee dafa réeral dénkaan ba wala mu sànk ko, dana la ko fay ci alalam. Waaw waaw. Wa dana aju ba tey bi simati xayrihi ci baatu jaam bu ñu digalul yaxantu, in ataxa ndeem gore na fay ko. Bu fekkee da ngaa dénk jaam bu ñu digal boo xam ne kenn digalu ko yaxantu, su fekkee dénkaan ba dafa sànku, moom bu goree la lay fay. In lam yasqut ndeem rotul ko saydu sang ba, waaye bu ko sang ba ne rotal naa ko nag, kon it da ngay ñàkk. Wayen xaala ndeem wax na tey nit dafa dénk nit, am keneen ku ko dénk, ka ñu dénk ka ni hiya moom dénkaan bi day li ihdaakuma ñeel na kenn ci yéen ñaar, te ñaar ñëpp dañ ko dénkoon lu mel noonu, mu ni leen ah xaw ma ku ko ci moom de, waaye daal kenn ko ci moom, wala si tuxoo waaye fàtte naa ko, te xaala faa ñu giñ ñoom ñaar, wa ko si mat séddaleem dénkaan ba bay maa seen diggante. Waaw waaw, ñoom ñaar ñu ko xëccoo ñu séddale leen ko. Nga ne wayin aw daxa ndéem dénk na is nay ni ñaar tey jox la defee ko bi yeddil ahdali ci loxol ka gën a maandu. Waaw waaw. Baabun bunt li mooy ab saxa wér na ihaaratu malikin manfaatin abaluk aji moom njariñ mu able ay nan jëm ca kanam tuuti, dafa xaddam ñaari yoon. Ihaaratu maliki manfaatin mu able ay nan jëm, ku moom njariñ mooy ku luye kër, bu la neexee nga able kër ga nga luye, wala di ba te soppeef na ko it nag. Ihaaratu maliki manfaatin da nga de mu able ay nan jëm wér na bi la ajilun ci lu dul yiir, waaye ku ñu yiir moom sañ te able ni ki gone wala des wala yu demee noonu. Waaye mustayirin donte aji ab la, ki ab dara sax mën na koo ablewaat, dégg nga de, su fekkee ni néewuñu ko bu ko ablewaat. Waaye laa malik intifaayin waxuma aji moom jig jariñoo, aji moom jig jariñoo mooy ku ñu ubus la kër, ah nga xam ne jariñoo rek nga moom sañoo able. Dama ne able nag ka ngay abal min ahli tabarru'i nay ku yelloo coobareewu àll yi ca lañ ko abal, mu wattandiku ab yéefar nga bëgg koo abal jaamu jullit, dana ko indi léegi. Li man faatin ñeel njariñ it mu baa an judi dañ daganal ay nan jàngoo, li man faatin ñeel njariñ mu baa mu wattandiku ba nga able njariñ lu daganul. Kon laa ko si min waxu mooy dama ni kib si nga di ko abal musliman jaamu julit, loolu mooy julit sañ ca coobareewu, da nga de, ci ab yéefar sañ ca coobareewu cib julit. Kon loolu mooy ahli tabarru'i alayhi muy tiraa sama ngo wa jaalatin ak jëweer li wat in ngir laal, da nga ni ab jëbeer boo ko ablee ngir laal loolu dañ koo tere ndax able pay la, da nga de, aw xidmatin wala ngir liggéey li xëy na mara min ñeel ko dul ko armalam, ndax jëbeer bi boo ko abalee ko dul ko armalam dañuy wéet te wéet googu dañ koo tere, moo tax doo ko abal ko dul ko armalam. Aw li man wala nga abal jëbeer ba koo xam ne toccuxu day gore alay waral ko, loolu it ba tey wérul. Maanaam jëbeer boo ko abalee kuy gore waral ko, koo xam ne jëbeer ba day gore waral ko, ni ki nga abal ko baayam wala càmmiñam, kooku moom itam su boobaa loolu wérul, bu tàbbate wàcc waye moom liggéey ba laxaa ñeel la ko, ndax jigéen jaam bu jigéen warut liggéeyal koo xam ne bu ko moomee mu gore waral ko, su boobaa liggéey ba ndaw saa koy moom. Nga ne wal at imatu ab la ñam nag xar dun leb la ci kanam tuuti, wal nu koo bi ab la kee xar dun leb la, da nga de, nga ne ab la nag maasaa yokkoon nga ne yokkoon dana nekk dinaa ci lépp loo xam ne yedul dina mu tegtale ni ki abal naa la lii ak lu demee noonu. Wa jaasa dagan na ay ni dimbali ma di xulaa mi ci sa fere li ay ngir naa dimbali ma ijaaratan ci yoole, dagan na nga ne waa ji dimbali ma ci saw fere mu liggéeyal ma tey, bu subaa ma jox la sama fere mu liggéeyal la, wér na. Nga ne wa dami na war noot na, loolu nag yooloo lay doon. Wa dami na warat na moom aji abbu, dégg nga de, marqué ba lépp lu ñu mën a fàggoon ali ci moom. Mu ne faaw mu ne ilaali bay nit ndara ciy seede, dégg nga de, bu fekkee nag dafa am ay seede yoo xam ni, dégg nga de, dañoo fekk ba muy sànku, kooku nag su boobaa du warlu. Sëriñ bi ne na mu ne waal jaam Yàlla, ba nga déggee aji abbu dana warlu, dégg nga de, wayen sart donte sàtte na fi yoo dàq warlu ko, kon it dana warlu. Am moom kay bu sàttee dàq warlu ko du warlu, te la dun am nañ ci déng déng. Waaye laa xayruhu waxuma lu dul lu ñu mën a fàddool de, boo àbbee lu mel ne kër, kooku moom bu daanoo te defoo ca dara doo warlu. Sëriñ bi nee na Wala bi sàttin dañoo sàrt warlu gay doo warlu, waaye wa alafa giñet na fii maa ci loo xam ni wala ma xameet naka amee naka moom dafa sànq bilaa sababi ci lu sababam ka soosin ni ki wal, maanaam dangaa ab bant wala pepp ay gunóor dugg ca ba yàq ko, dana giñ ne amee na ko maa farata sàgganul dégg nga de, daal di dem yoonam. Mu ne wa bari adañet na moom ku ab fi kasri ka say fin ci damm lu demee ni ki jaasi, soo abbee lu demee ni ki jaasi mu damm ba dégg nga de da ngay dañ, kenn du la topp dara. In suy la ndeem see def na noo ñel ko amee na ko maaw ànd ak moom fi la xaay ca daje ba, te booba xeex dañuy xeexe jaasi, nga àbb jaasi jàmbur ñëpp seede ne gis nañ la, su demee doo warlu. Aw dara ba wala dóor na bii ci jaasi ja ba mis luy dóoru kemam koy su boobaa du warlu du demee. Mu ne wa faala jëfat na moom ku àbb almasoona nañ ko digal, ah ni ki dañ leen daaba ji nañ ci sëf barigo, na nga sëf barigo pepp, wa misloo ak kemam da nga de lu mel na noonu, ni ki dañ leen na nga sëf barigo pepp, mën nga cee sëf barigo ceeb, ndax ceeb ak pepp ñoo tolloo. Wa dooni ay lu ko yées, ni ki ñu la na nga sëf barigo nga dégg nga de lu ko yées nga sëf ca 50 kilos, waaye laa dara xuma lu gën a lor de, ni ki tey dañ leen nañ ci sëf barigo nga sëf ci barigo genn wàll, kooku moom sañoo ko. Mu ne wayn saada ndeen dolli na nag moom ki abboon maa loo xam tett bi dana alko bii ci moom daaba ja, nga xam ne da nga ko sëf loo xam ne da cay yàqoo, bu dee oto bu dee daabaa mu dee ci fa ne woo ñeel na borom daaba ja xiimata xaymay daabaam aw kiraahu wala mu laaj ko tontu ba. Waaw, su ko neexee mu laaj la xaymay daabaam, bu ko neexee mu laaj la tontu ndollant boobee rek, dégg nga de, dégg nga de. Mu ne karat bi fi nit ku ñu togg tey da nga àbb daabay jàmbur togg ci nit, su boobaa su neexee borom daaba ja, dégg nga de, dañ koy tànnaloo moom itam, ah bu ko neexee mu jàpp xaymay daabaam, bu ko kere ba ngay togg, bu ko neexee mu laaj la tontu ko nga togg. Wattu bi xa toppeef na ku ñu togg ka, moom mooy fay tontu ba in ahdama ndeem ñàkk na ka ko toggoon, wala mu yaxlam te xamul woon bil ihaarati ca abal ga. Kon nag ñu dem ca ka nga xam ne moom la toggoon mu fay tontu ba. Dama ne woon wa in saada ndeem dolli na maa loo xam teeti bi na alku bii ci moom daaba ja, wa ilaa ndeem daaba du ca alku, nga xam ne la nga dolli nag du yàq dara ca daaba ja, fa kiraawoo tontu ndollantu ba rek moom ngay fay yow mi abboon. Wala si mati war na al mu xayadatu ab gu ñu tënk bi amalin ci jëf war na lin xidaa yi ba ci jeexuk digg ba. Da nga koy aal ma machine bi da nga de ba sama tool jeex, kon nag su boobaa ab ga war na ba tool ba jeex ci kanam tuuti. Aw ajalin wala dig war na lin xidaa yi ba dig ba jeex, ni ko da nga ko ne abal ma ko ba weer wi dee, bu weer wi dee kon ba tey ab ga baax na ba ab weer wi dee. Wa ilaa ndem tënkuñu ko ci ab jëf, tënkuñu ko ci dig, kon nag fan mu taadu nañu baaxoo rek, maanaam lañ fa baaxoo ñaare ko ab aw fas boo ci bayee ba ngoon nga delloo, bu dee machine boo ci bayee ba mbay mi jeex nga delloo. Nga ni wala hoo ñeel na aji ab ixraaju génnee, wala hoo ñeel na aji able ngay wax ixraaju génnee ci ka binaayin ci lu demee ne ki tabax in dafa andeem jël na maa nga xam ne an faxa dund na ko. Dangaa abal nit suuf ab diir mu tabax ba diir ba jeex, ni ki abal nga ko 10 at mu tabax ba diir ba jeex, bu la neexee nga génnee ko nag jox ko lam fare woon ca tabax ba. Wa fiyaa nekk na ci mu daan ay dem ba tey xiimatoo mu ne xaymay tabax ba rek la koy jox. Mu ne waa jaam Yàlla nekk diggante ñaar téere maari gi ndax xilaafun da di wuute, ndax dafa ne woon maa an faxa am fu mu ne xiimatoo xayma ja, bu dee wuute ne leen seen saati baat aw wala moom kay ba mu ne xiimatoo xayma ja xanaa ilam yastari ndéem du koo jëndul, mooy da koo liggéeyal boppam moo tax ñu ne na ko jox xayma ja. Aw wala moom kay ba mu ne xayma ja xanaa in taala ndéem yàgg na, nga xam ne léegi kon ba mu yàggee màggat na moo tax ñu ne na ko jox xayma ja. Aw wala moom kay ba mu ne xayma ja xanaa inistiraaw ndéem da koo jënd bi xam nañ ci naxeel kasirin gu bari moo tax duñu xool njënd ma, xayma ja rek la ñuy xool. Taawilaatun am nañ ci ñetti jantal. Sëriñ bi nee na way xadat ndéem jeex na muddatul binaay diiru tabax wal xar si ak jëmbat fa atte ba kal xas bi ni ki fëkk la. Boo abalee nit suuf mu jëmbat ca ay garabam tabax ca, bu demee ba diir ba jeex mook atte fëkk ñooyam mooy loo bëgg a wax dëgg nga de, boo la neexee nga jox ko xaymay toj itam te mu génn. Wayin daaxaa ndeem wooye na ab alaaxi su aji jàpp ja wal maaliku aji moom ja wooye kiraa ak tontu, dangaa war fasu jaambur dem ci ba dellu si, dégg nga de, mu ne la ah yow kat abalu ma la ko woon, dama la ko nuyee woon, nga ne ko danga ma ko abaloon. Fal xawlu wax ja la xoo ñeel na aji moom ja, aji moom ja la ñuy dëggal, dégg nga de, nga jox ko tontu ba. Mu ne faaw mu ne ilaan yi ana fa ndara boo dana jomlu misloo ay kemam du tonte daaba. Su fekkee ay kemam nag ñoom wax dëgg duñ du tonte daaba, su boobaa kon nag ñu dëggal. Mu di leen leen ci aji moom ja la ñuy dëggal ka saa yi dil masaafat nekk aji dolli ji diir ilami sit da nga dem dem dolleegul. Da ngaa àbb nit daaba dem ak moom ba Mbuur, nga bëgg a jàll Ndakaaru, mu ne Mbuur nga ne woon ci ngay yem, nga ne ko déedéet Ndakaaru laa ko abboon, moom la ñuy dëggal moom borom daaba ji. Wa ilaa ndeem dolli na ba noppi, dangaa dem dikk ni ko waa Ndakaaru ni ñu mun la ah Mbuur laa waxoon de, fa wax jalil mustairi ñel na aji sàkkoo jaa ab ka ne woon ni Ndakaaru laa abboon, moom la ñuy dëggal. Da nga de fi na fi demaani dàqu warlu ga wal kiraay ak tontu ba yëpp, te mooy dina fay diggante warlu diggante Ndakaaru Mbuur, da nga de day dàqu ci moom, tontu bay day dàqu. Xanaa booba bu ba muy jël daaba ji dafa yónnee ndaw mu ne wa in bi rasulin donte ndaw la mu xaalifin du aji wutale, ndaw la dafa ñëw ni la Mbuur te fekk moom Ndakaaru la wax, kon it su boobaa moom du warlu diggante Ndakaaru ak Mbuur.
Dégg nga de, sëriñ bi nee na kada waa u mu jëlee ne leen ci maanaam ñàkk warlu ba niki bu wooteem moom ku ñu abal ka raddama delloo si loo xam ne lam ñen du ko warlu, lépp lu mu dul warlu bu ne delloo si naa ko nga ne ko delloo si woo ko, moom la ñuy dëggal. Wayen saama ndem tudd na ne annahu naka moom mursalun ku ñu yónni la listaar ci ulul ngir ab takkaay watali fa takkaay la sànku damin hoo war na ko mursiluhu aji yónneem in sadaxoon ndem dëggal na ko. Benn waaye dafa ñëw ni la diw ma yónni nee na nga abal ko takkaay, nga jox ko takkaay la, takkaay la sànku, ka ko yónni woon mooy warlu. Wa ilaa ndem dëggalu ko dane ah yónni ma ko woon, xalafa mu giñ moom ka dégg nga de ka yónnee woon wa bari ate mu bañ. Su ma xalafa topp giñ rasulu ndaw la wa bari amu dañ moom itam. Way ni tarafa ndem ndaw la tudd na bil adaay ci jëlgati ne man mii maa jëlgati de waaye kenn yónni ma woon, damina warlu alxuru gor su fekkee gor la wal abdu ak jaam bu fekkee jaam la fi simati ci baatam in atax ndem gore na bu gore door a fay loola comme noonu moom moo jëlgati. Wayin xaala ndem wax na ku ñu yónni aw soltoo jote naa la ma yónni woon lahum ñeel mbooloo ma, dégg nga de, mbooloo ma weddi fa alayhi war na ko al yaminu ngiñ ci kanam tuuti, waaye wa alayhim war na mbooloo ma it al yaminu ngiñ. Dangaa jox waa ji dara ni ko demal yóbbu ko mbooloo ma la ca penc ma, mu dem mbooloo ma ne day fen andiwu fi dara, dana giñ, waaye mbooloo ma it danañu giñ. Waaw waaw, mu ne woo moom it ak saa coonob jàpp daaba ja alal mustairi war na aji abbu ja, aji abbu ja moo war a jël coonob jàpp ba, dégg nga de, maanaam jël si daaba jaag yu demee noonu. Mu ne karab yaa ni ki delloo si ga war na, dégg nga de, ca ka nga xam ne moo koy abbu àlla seen wax ci gën a feeñ. Wa fi alfi daaba mi ci yafalub daaba, nga ndax yafalub daaba ju ñu abbu war na aji abbu ja wala aji ab la ja ba tey mooy joxe yafal, xaw naa ni am nañ si ñaari wax. Yafalub daaba nag ndax daaba ju ñu abbu, dégg nga de, mu nekk fi yow, yow yaa ko war a yafal, dégg nga de, ah am moom kay yafal ga waru la, dégg nga de, xaw naa ni am nañ si ñaari wax. Baabul alxas bu fëkk ak sumaalin mooy jàpp alal qaxran ci noteel taadiyan ci jëlgati bila irabatin ci lu dul rugo. Wa udiba yareef na aji fëkk mu may sun ko di aji jeqee des na ko yar. Aji fëkk ju jeqee des na ko yar ndax fëkk bokkul ci li nga xam ni melokaanu yiw la. Kamu de ni ki aji wooye fëkk ala saali in waral aji yiw des na ko yar. Nga ni wa fi alfi maj ooli mi ci ngiñal ku ñu réere mbiram xamuñu yiw la wala yiw la nga wooye fëkk da nga ci moom ndax dana giñ ak ñàkk gaa giñ xam naa ni am na ñaari wax. Wa dama ne war na aji fëkk dana warul lam fëkk bi laay ca méngoo ga, su fekkee moo ko méngoo ba mu alko kon su boobaa dana ko warlu ba mu yàqu. Wa ilaa ndem méngoowu ko waa ji dafa fëkk keneen ñëw yàq ko fekk na am nañ deng deng ci dana warlu ak ñàkk gaa warlu. Mu jëlee ne leen ci warlu nga ka an maata ni ki ndeem dee na, dégg nga de, aw ko la wala def abdun jaam xisaasan ci xisaas, da ngaa fëkk jaamu jaamur mu dem dee ci àll bi wala ñu rey ko ci xisaas da nga warlu. Aw rakiba wala mu war daaba, soo waree daabay jaamur fëkk ko, dégg nga de, Yàlla dogal daaba ja xal ko da nga warlu. Aw sabaxa wala mu rendi, da ngaa fëkk lu ñuy rendi dem rendi ko, kooku moom itam da nga warlu, moo xam xar la wala lu mel ne moom. Aw jaxada wala mu weddi wadde ti ndénkaane, ni ki da ngaa weddi ndénkaane Yàlla dogal, dégg nga de, mu sànku, ba kon su boobaa da nga ko warlu. Sëriñ bi neen aw akala wala mu lekk bilaa ilmin ci lu dul xam. Tey bu fekkoon ni waa ji dafa fëkk yëfi jaamur ñëw nga lekk ko te xamoo ko it, yow moomu ko lekk da nga warlu. Aw akra wala mu forcé xëyroo keneen ala talafi ca sànku ga, ni ki tey waa ji, dégg nga de, dafa fëkk yëfi jaamur, dégg nga de, benn waay forcé kenn mu yàq ko, de ka forcé nit ka kooka moo koy warlu. Ka forcé ka ko yàq mukri mooy warlu. A xafara wala mu gas biiran ci teen taa di yéen ci jëlgati, dégg nga de, maanaam yow da ngaa fekk yoon woo xam ne kenn waru faa gas nga gas fa teen, kooku da nga warlu lépp képp ku ca daanu. Te waaye nag waxu di ma jiitaleef na murdi aji alak ja alayhi ci aji gas ja. Su fekkee benn waay dafa da ngaa gas teen bi ci fu jëlgati, léegi benn waay bamax ci nit, ah ka ca bamax la ñuy jiital door la caa teg. Ilaa li mu xëy nin ndara daf koo gasoon ngir jëmm ju ñu ràññee, ni ki da nga ne damay gas fii pour alak ci diw, nit ñëw bamax ko ca fa sa yaani ñaari way yemoo lañ, yéen ñaar ñëpp la ñuy xisaas. Sëriñ bi neen aw fata xaydin wala mu aw fatxa xaydi abdin wala mu ubbi jéngub jaam boo xam ne dañ koo jéngoon laa laa yabax ngir bu dawul, jaam boo xam ne sangam da koo jéng ngir bañ mu daw, nga fekk fa mu ne ngay wubbi ko mu daw da nga warlu. Aw xalaa aw wala mu ubbi ala xeyri axirin ci lu amul xel, ni ki ay baahima ñu nekk ci seen wanag wala gétt nga ubbi ko mu dem da nga warlu. Ilaa bi musaabat rabbi ndara boobu ba nga koy ubbi da ngaa ànd ak borom ba. Aw seen wala mu ubbi ndàmb, ni ki da ngaa ubbi manga si nu jaamu sàcc sa ñëw sàcc ko, kooku da nga warlu. Wal misle wa dana warlu moom aji fëkk al misle ko ju kem, dégg nga de, bi misli ci kem ba ci kanam tuuti. Maanaam li ma bëgg a wax mooy soo fëkkee, dégg nga de, peppum jaamur wala ceebu jaamur da nga ko fay. Wala bi xalaa in donte ci teen la nga xam ni donte ba ngay jënd, da nga maanaam da nga jënd lu seer la nga fëkkoon rek ngay fayaat. Wa sabara mu ñett na maxsuubu minhu mooy ka ñu fëkk ci moom di wujoodi ba ci amam. Tey nag da ngaa fëkk peppum jaambur, dégg nga de, Yàlla dogal jamono booba pepp amatul, dana muñandiku ba heure boo xam ne pepp dana am nga fay ko. Wala wa dana muñandiku li baladi ba ci réewam, da ngaa fëkk, dégg nga de, yëfi jaambur mu fekk ak yow yëf ya ci meneenum réew.
Bu dee mislu yow lu ñu nag na xaar ba nga del si sam ca réew ma nga ko fëkkee woon nga joxaat ko ko. Walaw saa yi boo walaw saa boo doonte àndoon naa moom foofa it na mu ñëndi ko ba nga ñëw fay ko ko. Nga ne woo mu ne def na xaasib minhu ci soppandiku ga li tawasuqin ba dikkee ndigar laay. Maanaam tey boo fekkee yëfi jàmbur mu fekk laa moom feneen, su boobaa sa ñaar tere la doo ci soppandiku ba ba ngay indi ndigar laay, mooy lu la garanti, lu demee ni ik tay la wala yooyu, ndax day bañ nga yàq ko ba noppi doo ko mën a fay. Nga ne wala radda deetug delloo la di ñeel ko nag. Maanaam su fekkee tey fekk nga ka fëkk sa yëf ci meneenum réew nga yor ko, doo ko obligé ni ko da nga ko delloo ba ci réew ma nga ko fëkkee woon, déedéet. Li ko war mooy bu fekkee misli la, bu dikkee fay la lu mel ne loola rek, waaye waroo ko obligé ni ko da nga ko delloo jëmm ji ba mu àgg foofa, déedéet. Li la war daal mooy dana la fay lu mel ne loola. Mu ne koy jaasati yi naka wéelam bay an njaay moom maxsoo bu minhu ka ñu fëkk ci moom, daa fekk ki fëkk yëfam jaay ko, ba mu ko jaayee mu wéel njaay ma fekk mu doon lu am ayib, saa mahi ban lu ayib may ka jaaj naka wéelam moom maxsoo bu minhu bay an njaayam xaasib mahi ban lu ayib, saa la loo xam ne dañ na ayib ja. Waxaala mu ni ajastu wéel naa njaay mi li sànni baqaa yi ngir desug jot desug ayib ja. Yàlla dogal gannaaw ba ñu ne ko la xaasib jaayoon kat amatul ayib, di sañatu ko, sañatul ni day firi njaay mi, déedéet. Waa ji fekk na sa yëf mu am ayib mu jaay ko, nga wéyal njaay ma daal di nangu njëgg, gannaaw ba ñun la ah loola kat ayib ja dañ na, nga ni kon damay firi njaay mi, sañoo ko, déedéet. Sëriñ bi nee na te nuqratin mu di leen réeral ci maanaam day jël xayma ja rek waaye du ko nangu. Ka nuqratin niki dogitu wurus si xat woo xam ne tëggeef na ko, xaasib dafa fekk sa dogitu wurus dem tëgg ko takkaay, soo dikkee xayma da lay jox xaymay dogitu wurus rek. Wa tinin ak ban lu dina boo xam ne mu mooleef na ko, waa ji dafa fekk sa ban mool ko, su boobaa da lay jox lu mel ne ban ba rek mooy ciment, waaye du jege ni ngay jël mool ya. Waxamin ak xam tuxina joo xam ne dëbbeef na ko, daa fekk sa xam u dëbb ko ba mu soppiku ak wal, soo dikkee sa xamu ju mel noonu la lay jox waaye doo jël wal ga. Wa basirin ak jiwu su ne woo xam ne bayeef na ko, dafa fekk saw jiwu dem bay ko ba mu nekk mbay, soo ñëwee doo jël mbay ma, sa xaymay jiwu la lay jox. Wa bay din ak nen ufriqa boo xam ne cuujaleef na ko, dafa fekk say nen dem boofal ko ba mu toj, doo ñëw doo jël cuuja, xaymay nen la lay jox. Dégg nga de, ilaa mandara dafa fëkk nganaaw loo xam ne baada day nen in xadana dem du la boof, ni ki dafa fëkk sa ganaar, ganaar ga nen boof ba nen ya toj, kon nag boo ñëwee jëlal sa ganaar ak say cuuj yëpp yaa ko moom. Waxasiran ak nalit te xamara foo xam ne sàngaraw na, da ngaa fëkk nalit jàmbur mu soppi ko sàngara, su boobaa bu ñëwee da nga koy jox xaymay nalitam waaye du jël sàngara sa. Wayen taxala ndeem njaw na nalit jënag koy ra tànnaloo maxsuubu min huma ka ñu fëkk ci moom des na ko tànnaloo, bu ko neexee jël njaw la noona, bu ko neexee laaj la xaymay xasiram. Da ngaa fëkk nalit jàmbur mu soppi ko njaw, suy tànnaloo borom ba bu ko neexee jël, dégg nga de, njaw la, bu ko neexee jël xaymay nalitam. Mu ne ko taqalulaa ni ki njawam moom sàngara sa li simil ñel simiyu, da nga naan maanaam da ngaa fekk sàngara simiyu mu soppiku maanaam njaw, su boobaa bu neexee simiyu ba nga jox ko xaymay sàngaram, dégg nga de, dañ ko tànnloo. Wa temps yéen ràññi kot na maanaam nag jàpp xay njaw la li xëyri yii ñeel ko dul simiyu, da ngaa fekk sàngara julit mu soppiku njaw, su boobaa julit ba nag moom lam war a def mooy jël njaw la rek, waaye bu mu laaj xaymay sàngara, ndax julit warta lekk xaymay sàngara. Wax boobu yam foofu. Nga ne wa in sanaha ndeem jëf na moom xaasib ka xas leen du demee ni poqi mu dangaa fëkk poqi jaambur dem daal di koy ràbb malaan, fa xiimatoo war na xayma ja ci kanam tuuti yow ma xas bi bisu fëkk ba. Waxal yéen ak takkaay boo ko fëkkee dem sànk ko, fa xiimatoo war na ca xayma ja yow ma xas bi bisu fëkk ba. Wa xayri mislin lu dul ko cem boo ko fëkkee fa xiimatoo war na nga fay xayma ja yow ma xas bi, mooy lu dul lu ñu wàññi du lu ñu natt, boo ko fëkkee da nga de yow xayma ja ngay fay yow ma xas bi fëkk ba. Waaye jël damay itam deru ma dina woon it loolu moom ngay fay. Lam yu dox boo xam ne sebee jëfu ko fëkk ko xayma ja ngay fay. Aw kalban wala muy xaj boo xam ne day rëbb nga fëkk ko da nga fay xayma ja. Wala xataloo donte reyal na ko taajën cëlgati day fay xayma ja. Nga ne waxoy ra tànn loof na fi ajnabiyin, dégg nga de, maanaam ci bomuk jaamur. Tey da ngaa fëkk yëfi jaamur, Yàlla dogal beneen da ngaa fëkk yëfi jaamur ak keneen bom ko, ngay ajnabi bi, dañuy tànnloo ka nga fëkk yëfam, su ko neexee mu topp la, yow mi ko fëkkoon bu ko neexee mu topp jaamur ba. Léegi nag fayn tabi oo ndeem topp na xaasib ni ko yaa may fay, tabixa topp oo moom xaasib aljaani aji bom ja, kon jaambur ba ko bom ngay dem moom itam mu fay la. Léegi fayn axas ndeem jàpp na rabbuhoo borom ba, dégg nga de, ah ca xaasib aqala lu gën a néew. Su fekkee borom ba dafa dem ca xaasib jël fa maanaam lu gën a aqala lu gën a néew xayma ja, fayn axas ndeem jàpp na rabbuhoo borom ba aqala lu gën a néew xayma ja, dégg nga de, su boobaa da nga naan falahoo ñeel na ko ah saay du lu dolliku minal xaasib mu tukkee ci xaasib faqat kat faqat dong walif la ca des. Maanaam tey waa ji dafa fëkk sa silaa, ba mu koy fëkk xayma ji di 15, moom lañ tënk yaxun. Léegi benn waaye bom ko, ba ko waajee bom xayma ji di 10, nga dem ca, dégg nga de, jàmbur ba, jàmbur ba daal lay jox 10, da ngay dellu si ci xaasib, xaasib dellu la 5. Wax boobu yem foofu. Wala wala hoo ñeel na maqsuubu minhu Ak mu binaayin màbb tabax ale ci kaw kenoom, waa ji doo fëkk sa keno dem tabax ci kawam, bu la neexee nga toj tabax ba. Wañeel na max soobu ñu ba tey xalatu mustamal xale lu ñu jëfandikoo. Tey képp ku fëkk sa jaam wala sa daaba dem liggéey ca lam ca liggéey xala ja yëpp yaa ko moom. Wañeel na max soobu ñu saydu abdin rëbbu jaam, maanaam bu fekkee tey doo fëkk sa jaam dem rëbbiloo ko, maanaam da nga naan rëbb wa rëbb la jaam ba rëbb yëpp yaa ko moom. Taarihin ak rëbbu aji fàggu, su fekkee tey doo fëkk saw rab ni ki xoob dem rëbb ca lam rëbb yaa ko moom. Wa kiraawu ardin ñeel na koy tont suuf bu neet boo xam ne tabaxeef na ko. Waa ji daa fëkk sa suuf dem tabax ci dëkk, bu ñëwee dañ naan luy tontu suuf si ñu ne nangam mu fay la loola. Kamar ka di ni ki war waay naxiritin bu aji ràpp, dégg nga de, ni ki waa ji daa fekk sa war waay bu ràpp mu defaraat ko dem di ca dawal, di fayu, mboolem tontu war waay bu ràpp la lay jox. Waaye nag dañ naan luy tontu war waay bi ba mu ràppee ñu ne nangam, yëkkati loola ca tontu ba jox la, waaye la ko des moo ko moom. Nga ne waax sa jàppat na nag moom aji fëkk maa lépp loo xam ne defal na ko ca war waay ba te laa ay na déet jëmm la di ñeel ko xaayimatun di taxaw, ni ki peinture bu mu def ca war waay ba, ni ki daa fëkk sa oto peinturaat ko. Xam nga peinture du lu ñu mën a amul jëmm daanaka, maanaam mu ne su ko laal ci dindi ko, kon su boobaa loola moom booy jëlaat oto ba da nga ko cay boole. Waaye lépp lu am jëmm te moo ko ca def, ni ki ay buum ci gaal wala pënu ci oto, su boobaa loola bu ko neexee xaasib dana ko wekkiwaat ko moo ko ci defoon. Nga ne wa sayda sama wa ñeel na koy ba tey wa saydi sabati te rëbbu mbaalit tontam, dégg nga de, des na ko jox max soobu noonu. Waa ji daa fekk sa mbaalum jën dem rëbbi ca jën, bu ñëwee dana jox tontu mbaal, waaye nag moom la mu rëbb de, jën ya moo ko moom. Nga ni wamaa lépp loo xam ne an faxa dundal na ko nag, maanaam ca gaal gu ràpp googee nga xam ne moom la fekkoon réparé ko, fil xalat ca xàll ji lay génn. Ki fëkk gaalu jàmbur gu ràpp wala lu demee ni ki war waay bu ràpp mu defaraat ko ba mu baax, lam ca dawal ci xàll ja, lam ca réparé lépp ca la koy génnee. Mu ne waa jaam Yàlla, waa ji dafa fëkk silaas jàmbur sànk ko, fekk in ahtaaw ndem jox na ko fii ca lu ñu fëkk la, da nga naan mu taaddu aju limu ataa an ak jox, dégg nga de. Tey waa ji fëkk na saw fas, fekk fas yi fayal na kenn fay la ci 10, keneen fay la ci 10, keneen fay la ci 10, ba muy ñetti nit, ndax fa dana warlu bii ca jox ga. Kon 10 yooyu nga xam ni moom lañ la ci fayoon moom la xaasib di fay, aw wala moom kay dana warlu bi nag sëri ci gën jaa bari minu ci lañ ko joxoon, wa min xiimati ak ca xayma ja, dañuy seet xaymay fas ak 10 yañ ca fayoon lu ci gën a bari mu joxe ko ci la gu am nañ ci déng déng. Léegi leen wajaba ndem fekk na xaasib boo aji fëkkam bi xayrihi, dégg nga de, ci lu dul la mu fëkk ca moom. Da ngaa fekk waa ji fëkk saw fas, nga dajeeg moom feneen mu yor weneen fas, dégg nga de, wa xëyri maali ak fu dul barab ba mu ngoog. Kon fa la woo ñeel na ko tëmminoo warloom, ne ko nag ma jox sama xaymay fas, wandeem da koo fekk maawoo ànd ak moom axasoo mu jàpp ko. Su fekkee tey da ngaa fekk waa ji mu nekk ca Ndakaaru yor saw fas wala saw nag, bu la neexee nga nangu koog moom, ilam yestañ dem aajowul loola li kabiri am lin ci màggu yenu. Waaye bu fekkee tey dafa fëkkoon sab ceeb wala mu fëkk sa suuna, xam nga ne bu muy 10 barigo, boo ko fekkee mu yor ko ca Ndakaaru, xam nga pour boo ko bëggee delloo si day metti, kon bàyyi koog moom, bu ñëwee jox loolu day noona. Waaye laa in asal waxuma ne laa duñu tànnaloo ka ñu fëkk ca moom kat, in asalan dem làpp na jaaritun ab jëbeer, su ma aada topp mu delluwaat am yaram. Waa ji fëkk na sa jëbeer yóbbu ko mu wom ba mujj mu suuraat, nga gis ko nangu, duñ la tànnaloo dara, jëlal sa jëbeer te dem ca kanam tuuti. Aw na see wala fàtte ab dul jaam san atam métier, daa fëkk sa jaam, jaam ba fàtte métier ma, su ma aada topp dellu siwaat ci xam métier ma, ba tey doo am dara, jëlal sa jaam rek dem si yoon. Aw xasaa wala mu tàpp jaam ba fa la mel kus te tàpp ga wàññiwul xayma ja, kon it ba tey jëlal sa jaam rek. Aw jal sa wala mu jekki ala saw bi xëyri ci malaanam keneen fi salaatin ci julli. Yow da ngaa fekk waa ji di julli, nga toog ci malaanam, mu jóg malaan ma xottiku, du la fayu dara, du am dara, dara warul yow. Aw dalla wala mu teg seelu seen rugga, ni ko diw am na alal barab sàngam, rugga ba dem sàcc ko, du fay dara, dara waru ko, donte nag lim def rafetul. Nee na aw xaada wala mu delloo si ma soo xam lu ñu tëgg ala xaali ca mbiram ma. Yow da ngaa tëgg fëkk takkaayal jaambur, Yàlla dogal ba nga ko fëkkee da nga de yóbbu ko delloo si waat ko mu mel na meloon, kon it dara waru la. Waaye wan dem def ko delloo si ala xëyyaa ci melokaanu bokk la woon ko fëkke woon, fa xiimatoo dana jox xayma ja. Aha, mu dina wax ci maanaam da nga koo yóbbu dëkk dem andi ko mu manqué na meloon, nga joxe xayma. Mu nekk kasari ni ki tojam, naka noonu boo fekkee takkaayal jaambur toj ko, bu fekkee da nga de, kon da ngay joxe xayma ja. Mu ne aw xasa boo nam fëkk man faatan njariñ fa talifat saab sànku jëm. Tey da ngaa fëkk kër dëkk ca, kër ga daanu waaye daane loo ko, kon doo warlu. Yow daal njariñ la rek ngay fay, waaye kër ga moom doo ko warlu. Aw akaloo wala lekk ko maali ko aji moom ja diyaafatan ci ganale. Da ngaa fëkk xarum jaambur mu ñëw gane si la, nga reel ko ko mu lekk ko te xamu ko, dootoo warlu. Aw naqasat wala wàññi li naqasat wàññi ko xayma ji lu ñu fëkk la li sooxin ngir sotti ko jaba. Da ngaa fëkk fasu jaambur, Yàlla dogal ba nga koy delloo ci fekk na lam doon jar wàññiku na, waaye jëmmi faso moom na meloon la mel, doo warlu dara. Aw rajaxa wala mu dellu si bi ànd ak daaba ja min safarin tukkee ci tukki, nekk da ngaa waroon daabay jaambur dem tukkee dellu si waat ko mu mel na meloon, ba tey kooku sëriñ bi nee na doo warlu. Wala boo xamante donte sori woon na tukki ba ka saari xil nekk aji sàcc, moom itam dégg nga ci ñàkk warlu gi, dafa sàcc daabay jaambur dellu si waat mu mel na meloon, kon nag borom ba jàpp ko rek lay def, dégg nga de. Wala nga ni wandeem, dégg nga de, sëriñ bi ne wala hoo ñeel na aji moom ja nag Fi taaddi ka mustajirin, ci jël gëtt bi lu demee nekk aji yoole kiraawu saay di tontu ndolant ba. Maanaam aji moom ji bu la nuyee daabaam ne la na nga yem Mbuur nga jàll Ndakaaru, kon da nga ko jox tontu Mbuur ak Ndakaaru. In salimat, ndem daaba ji mucc na ca ndolant la, wa ilaa ndem mucc ca, nga xam ne daf caa xalaku, xëy na tànn loof ko fii, dégg nga de, ci maanaam tontu ba, wa fi xiymatiha, ak ci xaymay daabaam, waxtu ci waxtu jëlgati wa. Léegi bu fekkee da la ne woon nga yem Mbuur nga jàll Ndakaaru, léegi daaba ja xalku ca, dañ koy tànnloo nga fay ko tontu Ndakaaru Mbuur wala mu laaj la xaymaam. Wax boobu yem foofu. Nga ne wayin taaya ba ndem ayib na, dégg nga de, xoy lu ñu fëkk, xëy na tànn loof ca kanam tuuti fii ca jàpp ko noonu ànd ak ayib ji te du amuk tey, dégg nga de, wala nga laaj xayma ji. Waa ji daa fëkk sa yëf nga dem fekk mu am ayib, bu la neexee nga jël ko noona ànd ak ayib ja te doo amuk tey. Su fekkee ayib ja jaay ka ko fëkkoon defu ko ca, nga xam ne ndogalu Yàlla la, doo amuk tey, da ngay jël noonu ànd ak ayib ja wala nga laaj xayma ja. Wayin xàlla doonte ñëwoon na ayib ja, mu ne ko kasri na day ni ko damm ñaari weeni jigéen, dañ lay tànnaloo fii ci jàpp ko noonu ànd ak ayib ja wala nga laaj xayma ja. Ni ki waa ji doo fëkk sa jibéer dem ak moom ba ween ya daanu, aw janaa wala bam huwa moom xaasit bu jonee, xëy na tànnaloo maxsuubu minhu fii ci jàpp ko noonu ànd ak ayib ja, waaye day amuk tay. Dégg nga de, bu fekkee xaasit ba ko bam day amuk tay, mu laaj ayib ja ànd ak tay wala mu laaj xayma ja. Aw ajnabin wala jaamur ab bom ko, ba tey xëy na tànnaloo ko fii ci jàpp ko noonu ànd ak ayib ja te du amuk tay. Bu dee bomuk jaamur wala ndogalu Yàlla, da nga koy jàpp ànd ak ayib ja te du amuk tay wala nga laaj xayma. Ka sëb xii ni ko cuubam, moom xaasit bu fekkee tey dafa fëkk malaanam jaambur dem suub ko, des na tànnaloo borom ba fi xiimati ci mu jàpp xayma wax soo bi ak jàpp malaanam noona. Bu ko neexee laaj xaymay malaanam ba muy weex, wala nga jël malaanam noona, wa dafi xaymati sëb ci ànd ak jël xaymay cuub ga. Ñaar yooyu lañ lay tànnaloo. Waa ji fëkk na sa malaan mu weex tàll dem suub ko, su la neexee nga laaj ko xaymay malaan ma ba muy weex, wala nga jël malaan ma noona te jox ko xaymay cuub ga. Nga ni wa fi binaa'ihi, wa def na ko tànnaloo ba tey ngay wax, dégg nga de, wa dana warlu, dana tànnaloo fi binaa'ihi ci tabaxam, dégg nga de. Bu fekkee tey waa ji doo fëkk sa suuf tabax ci, des na la tànnaloo fi binaa'ihi ci tabaxam, fi ak sii ci jàpp tabax ba noona, wa dafi qiimati nuq di ak jañ xaymay tojit ya, daa di suqootu kulfatin gannaaw rotub coono, lam yeta wala boo xam ne méngoo ko woon xaasi. Waa ji daa fëkk suuf tabax ci, nga dikk yey ko, su boobaa dañ lay tànnaloo ni la bu la neexee nga jël tabax bi noonu, seet luy xaymay tabax bu ñu toj, ndax dafa war a toj, nga jox ko xaymay tojiti tabaxam gannaaw ba nga ca dindee coono ko ko doon toj. Ba dana warlu ba tey man faatal bu njëriñal pay bi tafiiti ca faatal ga. Ni ki day ngaa fëkk jabari jaambur, gisu ko lu mat weer, su dikkee mboolem li nga ko faatal ci njëriñal pay da nga ko fay, mooy warlu gi. Wal xuri ak gor ci kanam tuuti, nga ne wal xuri ak gor dana ko, dégg nga de, dana ko warlu njëriñal gor bi tafit ca faatal ga. Dangaa fëkk doomu jaambur, nga waroon koo liggéey loo, nga sànq ko weer woo xam ne gisu ko, su dikkee weer yi nga ko war liggéey loo yëpp da nga ko ko fay, dégg nga de. Nga ne ko xuri ni ki gor baaxoo soo xam ne jaay na ko, wa taasara te gàntal mu joowoo dellu seem, dégg nga de. Gor soo xam ne da nga koo jaay mënatu la dellu si, su boobaa kon yoon nee na dee nit ku mat sëkk ngay joxe, dee ju mat sëkk ngay joxe, ndax comme mënatu ko dellu si, mu feeñ yaa ko jaay, da nga joxe dee ju mat sëkk. Wa dana warlu man faata xayrihima njëriñal lu dul pay ak gor bil fawaati ci faat ga. Ni ki da ngaa tëj këru jaamur gu mu waroon a luye ab diir, diir ba nga ko tëj bépp da nga ko ko fay. Wala waa jaam Yàlla, ndax yat manu dana warlu saa kii aji tawat xaasib li mu xarimin ñeel aakim ju di aji fayloo, dégg nga de, ñeel jëmm ju di aji fayloo saa yi doon lu ëpp ala qadri soli ci kem yoonu ndaw la. Aakim dafa nekk fii joo xam ne moom li muy fayu mooy li yoon wax ci ku ñu kalaame rek. Jeneen aakim nekk fële joo xam ne day fayu lu ëpp. Léegi nga fëkk yëfi jaambur, ka nga fëkk yëfam dem tawat la ca aakim jële nga xam ne la muy fayu ëpp na li yoon wax, ndax dana warlu moom in salama ndem tooñ na maxsoobu min huma dana warlu loolu yi mu la tooñ dem kalaame la ci kuy laaj lu ëpp, dégg nga de. Aw jamihi wala lépp lay warlu sax far, aw laa wala moom kay du warlu dara. Ax waa am na ñetti wax. Tënk wax bi mooy su fekkoon ni tey waa ji nga fëkk yëfam daf laa mënoon a kalaame ci aakim ju jege juy fayu lu jaadu, mu dem kalaame la ci aakim ju sori juy fayu lu jaaduwul. Kon ndax la aakim jële gën a ëppalee aakim ji, loola la lay fay wala lépp la lay fay far sax? Loolu mooy axwaalu. Wala wa malakuhu moomat na aji fëkk dana moom lam fëkk, nistaraaw ndem jënd na ko. Da ngaa fëkk yëfi jaambur, dem dajeeg moom, waxaaleeg moom ba jënd ko, yaa ko moom. Walaw xaaba doonte fàddu woon naag moom. Aw xarima wala mu fay xiimatoo xayma ja, da ngaa wooyee ni sànku na, waa ji ne la waaw fayal xayma, nga fay xayma ba noppi, su boobaa kon yaa ko moom. Ah, ci sàttu nag nañu mooy ndem naxaatewul, waaye bu fekkee dana ni li nga fëkk lu mu nga misaal ko ko, daal di wàññi ko, mu laaj la xayma ja, nga jox ko xayma ja, nga génnee ko mu ëpp loola fuuf. Su boobaa nag bu ko neexee delloo la la nga ko joxoon te jël yëfam. War a ja delloo na mu ngoog ali waral ko bi fadlatin ci ndesit loo xam ne ak faaxaar na bu na ko. Su fekkee tey da nga ko ne ah lii ma fëkk de xaymaam 100 rek la, mun la ko jox ma 100, mu gis ko xaymaam mat 200, su ko neexee mun nga dollil. Nga ne wal xawlu wax ja la woo ñeel na xaasit Fi tala bii ci sànku ko. Léegi da ngaa fekk fi jaamur dajeeg moom, mun la jox ma ko, nga ne ko sànku na, mun la sànkuwul, ah yow la ñuy dëggal. Wala tii melokaan wa nangam la mel, kañ ko fekke woon ne nangam la mel, ma ko yow xaasib la ñuy dëggal. Wa xadri ak kemba ne ki dégg nga de, bu dee lu ñuy natt nga ne ko bërigo la, mun na ñaari bërigo la, ba tey xaasib la ñuy dëggal. Waaye wa alafa dina giñ de, waaw, xaasib dina giñ ci masala yooyu yëpp. Aha, mu ne ka mustari ni ki aji jënd mu ne tukkee ci xaasib, moom la ñuy dëggal. Waa ji nga xam ne dafa jënd ci xaasib, Yàlla dogal maxsoobu minhu dikk ni ko lii nga jënd maa ko moom, moom itam ba mu wér, kooku moom itam moom la ñuy dëggal ca melokaan wa ak kem ba ak yu demee noonu. Su ma xarima topp bu fay nag moom ki jënd ci xaasib laaxiru yitin ci mujjug gis, fañ ko mujj a gisee nu mu mel loolu lay fay. Comme moom dafa jëndoon ci xaasib, borom yëf ya ñëw na ko fay lu mel ne la mu jënd, xayma ja li aaxiru yitin ci mujjug gis, maanaam fañ ko mujj a gisee nu xayma ja toll loolu lay jox kañ ko fekke woon ci moom. Nga ni wali rabbihi, nga ni wa wax ja nag li rabbihi ñeel na borom lu ñu fëkk la, wa astaghfirullah, wali rabbihi ñeel na borom lu ñu fëkk la, im daaw ubayhi wéyal njaay ma, maanaam tey waa ji dafa fëkk sa yëf nga dikk fekk mu jaay ko, bu la neexee nga wéyal njaay ma. Wa ñeel na ko it ba tey borom ba naqdu itqil mustari, firi ngoreelu aji jënd. Waa ji daa fëkk sab jaam dem jaay ko, comme ko jaay goreel ko, bu la neexee nga firi ngoreel nga jëlaat sab jaam. Way jaasatoo bu ko ñeel na ko it ak wéyalam, bu ko neexee nga wéyal ko. Mu ne wa demee na warloot na mustarin aji jënd ci xaasib lam yàllam xamul ni koo xam ne kii koy jaay xaasib la fi am din ci bamuk tey. Mustari dafa jënd loo xam ne ci xaasib la ko jëndee te xamu ko, bam ko bamuk tey, kon it dana warlu, bu borom dikkee bu ko neexee da koy fayu. Waaye la sama yoon xuma ndogalug Yàlla, bu ko bomee ci ndogalug Yàlla kooku moom du warlu. Nga ne waxalat in xàlla it, dégg nga de, mustari du ko warlu, dégg nga de, maanaam mustari bu fekkee dafa jënd ci xaasib. Da nga naan waxalatin ak xalla, maanaam mustari mi jënd ci xaasib am xalla du warlu xalla, maanaam lépp lu xalla wu ca la mu jëndoon loola moo ko moom. Maanaam daa jënd ab oto dawal ko lu mat weer, xaasib jaay ko ko, borom door koo gis, lam ca dawal lépp moo ko moom. Mu ne waa jàmm Yàlla, dama ne woon mustarin bu jamee bu bomee la mu lu ñu fëkk la ba mu tey moo koy warlu. Waa jàmm Yàlla alxatawu ba mu xatawu nag, ndax kal am di dañ koy def ni ki tey, te kon bu boobaa dana warlu. Aw huwa moom wala moom kay ba mu xatawu ka sama yoon dañ koy def ni ki ndogalu Yàlla ca tor taawi laa ñu am na ñaar jëmtal. Nga ne wa waari suhu aji doon na xaasib ka huwa ni ki xaasib la ci kanam tuuti, ka doon na xaasib bu borom ñëwee fekk koog moom moo xaasib a yem. Nga ne wa moom xoo bu xoo ku xaasib may kooku tam ka huwa ni ki xaasib la, waaye in alimaaneem xam nañ ko ñoom ñaar de, buñ xamee ni kii la ki la may xaasib la wala ki nga doon xaasib la, su borom yëfee ñëwee yaa xaasib a yem képp, atteb ku fëkk lañ lay atte. Wa ilaa ndeem xamuñu ko nag, bu di a jëkkeef bil xaasib ci xaasib, ki fëkk yëfi jaamur may la te xamoo ko, kooku xaasib la ñuy jëkki. Bu boobaa nag war a jaxa delloot na moom ki nga xam ni mooy maxsuubu minhu alay waral xaasib bi xalati ma hoo bii ci xale lu ñu maye la. Comme xaasib bu la mayee te xamoo yaa moom sa xalla, su boobaa nag ka moom yëf ya moom dana dellu ca xaasib mu jox ko xalla ji nga xam ne moom nga ca xalla wu yow miñ mayoon. Sëriñ bi nee na fa in ahsana ndeem ñàkk na, dégg nga de, moom ki nga xam ne mooy xaasib, dégg nga de, yow mi fëkk ba noppi maye te amoo dara, fa dana dellu maxsuubu minhu alal ma hoo bi waral ku ñu may ko nag. Su fekkee tey yow da ngaa fëkk yëfi jaambur maye ko, waaja xallawu ca, ñu ñëw yow mi ko fëkkoon amoo dara, mu dellu ca ka nga xam ne yow moom nga ko maye. Wax boobu yem foofu. Sëriñ bi ne woon fexe tàppeef na saa yi dun aji seede bil xas bi ci fëkk li aaxara ñeel keneen ku seede ala iqraar yi ci tudd, dégg nga de, aji fëkk ja bil xas bi ci fëkk. Waa ji dañu man day fëkk nañu sama fas, benn waaye ne man de maa seede duñ koy fëkk, dégg nga de. Keneen ni ah man de dégg naa diw mu naan fas wii da koo fëkkee ci diw. Kon su boobaa ñu tàppe ñaari seede yëkkati fas wa jox la, ndax comme kenn seede na ni fëkk nañ saw fas, kenn seede ni maa dégg diw naan fas wi ci diw laa ko fëkkee, kon yaa moom. Mu ne ka saay di ni ki seede bi mu ki sa moomeel, dégg nga de, benn waaye dafa seede ni fas wii de fasu diw la wala jaamu diw la, lisaani ñeel des na ko tàppe lisaani ñeel ak seedeb ñaareel bu seede bi xës ba ci fëkk. Benn waaye bu seede ni ah fëkk nañu yëfam de, muy fasam wala jaamam, su boobaa ñu tàppe leen ñoom ñaar, comme kii seede na ni yaa ko moom, kii ne fëkk nañ ko, ñu tàppe ko. Loolu wa juxilal te defeef na nag yow saa yi din ngay borom làquk loxo nag, maanaam yaa koy téye ni waaye laa maalikan defuñu la ngay aji moom dëgg-dëgg, ndax xamagul ba tey da nga koo jaay wala yu demee noonu. Te it ilaa an taalifa ndare boo giñ nga maa saa yi di milki ànd ak seede moomeel ga, dégg nga de, da nga giñ ni sama fas la maa ko moom, dégg nga de, yem wa yeminal xadaay ak ngiñal atte, te mooy mayewuma ko, dégg nga de, jaayuma ko, loolu ngay giñ mooy ngi wax boobu yem foofu. Nga ne way ne daat ne way na jigéen istikraan ak forcé ala xayri laayiqin ci koo xam ne du mu aji yell, dafa fekk koo xam ne borom daraja la, wax dëgg Yàlla yelloowul di siif jigéen. Ndaw si ni ah daf ma doon sàkku bilaa taalu xin ci lu dul benn firnde, xuddat géttineef ndaw sax, dégg nga de. Su boobaa des na ko géttan laxoo, dégg nga, ngir mu daxa alayhi. Waaw waaw, Ndax dañ ko naan yow comme amuloo benn firnde boo wax loolu, da ngaa jékki-jékki rek ne dafa ma doon sàkku, kon ñu géttan ko. Nga ne wal mutaha lahu ngir mu daha alayhi. Nga ne wal mutaaddi aji jëlgati xaaliban ci lu not, moom day jaanin aji bom la ci kanam tuuti ala badin ci lenn. Da nga naan wal mutaaddi aji jëlgati xaaliban ci lu not jaanin aji bom la ala badin ci lenn, maanaam li ci ëpp mooy dana di yàq lenn ca la mu fëkk, la mu jëlgati. Fa in afaada ndem faatal na almaxsoodu lu ñu jublu la, su boobaa ka xat i sana bi daabati ni ki dagg gennu daaba si ay atin borom daraja moom, maanaam ni ki xaaji wala imaam nga fëkk daabaam dagg genn ba, fa lahoo ñeel na borom ba ca kanam tuuti, fa lahoo ñeel na aji moom ja ak suxoo ak jàppam noona daaba ja, wax naqsu ak la ca wàññiku, aw xiimatoo wala mu jàpp xayma ja dafa xaddam, aw usnuha aw usnayha wala nga dagg ñaari noppi daaba ja, fa lahoo ñeel na borom daaba ja ak suxoo jàppam noona wa naqsu ak la ca wàññiku, aw xiimatoo wala mu laaj la xayma ja, aw tay salaani wala mu dagg laaru mantoom, fa lahoo ñeel na ko ak suxoo jàpp manto ba noona wa naqsu ak la ca wàññiku, aw xiimatoo wala mu laaj ko xayma ja, aw labani saati wala nga dagg soowum gàtt, huwa moom sooma almaqsuudu mooy lu ñu jublu, gàtt bu doon rat nga def lu dagg soow ma, fa lahoo ñeel na ko moom borom gàtt ba ak suxoo jàppam wa naqsu ak la ca wàññiku, aw xiimatoo wala mu laaj xayma ja, wa qalhi huwa moom dama ne almaqsuudu wa qalhi aynay abdin ak buddi ñaari bëti jaam nga fuq ko, fa lahoo ñeel na borom jaam ba ak soo jàpp jaam ba noonu wa naqsu ak la ci wàññi ko aw xiimatu wala mooy xayma ji, aw yaddihi wala mu dagg ñaari loxoy jaam, fa lahoo ñeel na borom jaam ba ak soo jàpp jaam ba noonu wa naqsu ak la ci wàññi ko aw xiimatu wala xayma ja, dégg nga, mu laaj xaymaam. Way lam yafitu, dama ne woon in afaat ndem faatal na almaqsuudu lu ñu jublu la, way lam yafitu ndem faatal lu ñu jublu fa naqsu la ci wàññi ko rek ngay joxe. Misaalam ka labani baqari ni ki soowum nag nga ko faatal, xam nga soowum nag am na njëriñ bu dul soow, ndax tos ga ak yu demee noonu yëpp njëriñ la. Kon boo daggee soowum nag njëriñ tay la ca wàññi ko rek ngay joxe. Wa yaddi abdin loxol jaam boo dagg tayug la ca wàññi ko rek ngay joxe. Aw xay nii wala benn bëtu jaam boo fuq tayug la ca wàññi ko rek. Waaye nag wa ataxa goreet na ali waral ko moom aji fuq bëtu jaam ba, jaam ba dee gore waral ko in xoy ma ndem xaymaaf na ko, buñ ko xaymaa ndax da nga koo métital. Te wala man adeetu bañ nag li saay bi ñeel borom ba, da nga de fil faay si jëlgati gu ñaaw. Te borom bi bu bëggee bañ jaam bi kenn doo ko goreel, kooku kenn du ko ko may. Maanaam bu fekkee tey fuq nga bëtu jaam bi, sariya atte ni léegi dañuy goreel jaam bi nga fay xayma ji, borom bi bëgg a bañ, duñ ko nangu, dañ ko naan aha kay fokk ñu goreel ko. Alal jee ci wax ji gën a lëng fa indi Yunus mu jële ko ci wute ba. Wala faa daaxat na sooba malaan mutlaxan, moo xam xotti ku bu néew la wala bu bari, dangaa xotti malaanum jàmbur na nga ko daax, soo ko daaxee ba noppi jox ko tayub la ca wàññi ko. Wa fi ujrat tabib nit yoonu docteur, docteur bi nga xam ne day faj jaam boobu nga fuq bët bi, ndax yow mi ko fuqoon yaay joxe yool bi ak ñàkk gaa war joxe yoolu docteur ba, xaw laa ni am na ñaari wax. Foofu la fëkk mbirum daaba ak yu mel ne moom yem, ñu dikk ci fëkk suuf ak mbay. Faslun in sara ndem bay na xaasib fastu yeyef mbay ma, ni ki daa fëkk suuf ak jaambur bàyyi cay bay, ñu dikk yey suuf sa, fastu xat yeyef suuf sa. Kon nu seet fay lam yun tafan ndem mëneesu la jëriñu bi sari ca mbay ma, ux sa jàppeef ko bi laa sëyim ci lu dul dara. Mbay mi ngay bay ci suuf ak jaambur suñu fëkk, su fekkee mbay ma amul benn njëriñ, borom suuf sa day jëlaale mbay ma. Wa ilaa ndem mënees na caa jëriñu, fa lahu ñeel na ko moom aji yey ja xal uxoo ak buddeem, ne ko buddil sa mbay. In lam yufit ndem faatul waxtu maa waxtu woo xam ne turaadu def na namu suuf sa loo ñeel ko, nga xam ne waxtu wi faatagul, nga xam ne mën naa ji, kon nag mu buddi loola la nga fa defoon moom dem ji. Wala hoo ñeel na ko it ak soo ak jàppam mbay ma bi xiimati ànd ak xaymaam alal Muxtaar ci wax juñ tànn fi imaamul xam yi mu jële ko ci wute ba. Su fekkee mbay mi mënees na cee jëriñu, su ko neexee mën la naa la jox xayma ji te jël ko, dégg nga de, nga ne ko ay ca. Mu ne wa ilaa dama ne woon wax in lam yafut waxtu ma turaadu loxo, waxtu wa ñu namu suuf sa faatagul, wa ilaa ndem waxtu wa ñu namu suuf sa faat na, ni ki ji nañu ba digg nawet nga xam ne njiwees na, kon fa kiraawu sanatin tontu at rek ngay joxe. Mu bëgg ni ci kiraawu sanatin ki si subatin ni ki borom nir, borom nir mooy koo xam ne dafa jënd ci xaasib te xamu ko, bu bayee ba noppi bu borom suuf sa ñëwee kiraawu sanatin dong la koy jox. Aw joxe la wala def aluhoo mbiram xamuñu, dégg nga de, moom xaasib la wala mutaaddi la wala saa subati la, moom itam bu borom suuf sa ñëwee kiraawu sanatin rek la koy jox tontu at. Wa faata faat na suuf sa bi arsiya ci ruujam fii maa ca la nga xam ne bay na mukrin nekk na diggante aji tontu ja wa muktarin ak aji sàkku jaa tontu. Bu ñu nee mukrin mooy ki joxe suuf si, muktarin mooy ki nga xam ne moom lañ jox suuf si muy fay. Dégg nga de, ne masalan léegi da ngaa fëkk suuf ak jaamu luyee ko nit, kooka ruuj ba noppi, ah, borom suuf sa ni jalañ suuf sa faat na, waaye nag walil mustayxi ñeel na aji yey suuf sa ak suhaa jàpp suufam noona wa daf u kiraayil arsi ak jañ tontu ruuj ba. Comme yow ruuj nga ba noppi borom suuf si door a ñëw na la jox sa coono ruuj rek, dégg nga de, jëlaat suufam. Léegi nag fayin abandeem bañ na moom ka yey suuf sa, xëy la waxeef lahoo ñeel ka nga xam ne si moo ko mooy aji tonte ja, dégg nga de, ni ko ati jox ko kiraa sanatin tontu at teew nga bay. Wa ilaa moom itam ndem bañ na moom ki ruuj ba noppi ni du joxe tontu at, ñu ne ko aslima jébalal suuf si kon bila seen ci lu dara atti bango. Aha, sëriñ bi nee na nga ni wa fi sinina wa ndeem dafa tonte suuf fi sinina ci ay at, ba mu bayee nangami at ñu yey ko, yaf saxu dana firi ko aji yey ja la des ca at ya aw yum dee wala mu wéyal ko. Lu mu bëgg a wax, dangaa luye suuf 10 at, bay ca 5 at, borom ne jalañ yey ko.
Su boobaa 5 at yi ca des bu ko neexee mu firi ko, bu ko neexee mu wéyal ko. In arafa ndeem xam na nisbata askane ga, su xamee la des comme 10 at nga ko luwe woon, maanaam 5 at yi nga jot a bay, 5 at yi ci des ni mu war a toll, su boobaa bu ko neexee mu wéyal ko. Wala xiyaar de tànn la li muktari ñeel muktari lil udati ngir uda, maanaam du ñu tànn loo muktari bu ko neexee firi 5 at yi ca kanam, déedéet. Soo xamee ne borom suuf si ko yey nee na mën na maa bàyyi 5 at yi te nga fay rek, yow muktari fokk nga jël ko. Bu ko defee wan taxa da teewloot na aji yey ja, inim taxa da ndeem teewlu woon na lawalu aji jëkk ja, ki yey suuf si su fekkee ko jëkkoon luye muktari dafa teewlu woon 5 at ya, 5 at yi ci des it bu ko wéelee da koy daal di teewlu ni ko jox ma léegi pay gi. Wa umina te wóoloof ko nag huwa moom aji yey ja, dégg nga de, na fekk nag muy ku ñu wóolu moom aji yey suuf sax. Wal xalatu xalla, wax boobu yem foofu. Nga ne wal xalatu xalla nag li si subatin ñeel na borom mir, maanaam ki nga xam ne dafa jënd ci xaasib xamu ko moom xalla li hukk mi ba ñuy àtte ci kanam tuuti. Ayu maj ooli wala ku ñu réere mbiram, ku ñu réere mbiram mooy koo xam ne xamuñu xaasib la, xamuñu si subati la, mooy moom xalla li hukk mi ba ñuy àtte. Waaye nag bis bu ñu àttee nag nga xam ne aakim àtte na ni kii fa ni diwa moom yëf yi, su boobaa keroog nag xalla ja kañu àtte yeyal ko moo koy moom. Mu ne kawaari si ni ki aji donn, dégg nga de, moom itam ki donn maanaam nit ki donn moom itam mooy moom xalla. Ni ki tey waa ji fekk na yëfi jaamur, dégg nga de, jaay ko nit, kam ko jaayoon dee, ka ko donn lu mu ci am ci xàlla moo koy moom, bu borom lu ñu fëkk la ñëwee it ka donn mooy moom xàllam. Wa ma hóobin ak ku ñu may, ku ñu may ci boppam it da nga naan mooy moom xàllam, maanaam ki xaasib may te xamul mooy moom xàllam. Wa mustarin aji jënd minu ci xaasib, ki jënd ci xaasib te xamul ni ki xaasib la, kooku mooy moom xàllam. In lam yaxla moom mu ngoog ndem xamuñu ko woon. Waaye bi xilaafi si day nin loolu it naag borom bor boo xam ne dafa rot si ala waarisin waral aji donn. Waa ji dee na bàyyi fi kër, dono yi ñëw luye kër gi nangami at, benn borom bor ñu cëpp andi lu wér cëng ay seede ni amee nañ ko alal joo xam ne ëpp na kër gi ak liñ ci luye, mboolem la ñu luye woon lépp muy xàlla dañ koy boole kër ga fayee ko ko. Kawaari si nekk aji donn taraa koo xam ne rot si ne ala misli waral kemam, dégg nga de, maanaam aji donn ji dafa rot si fekk ay kemam ñu luye seen këru baay di xàllawu ca nangami at, mu ñëw di moom itam dono la, moom ñoo ma bokk baay, su boobaa lañ xàllawu lépp dañ koy génnee mu séddoo ko moom. Ilaa neen tafi andare boo jëriñu ne aji donn ja, su fekkee ne kër ga jotuñu ko woon a luye, dañ caa dëkkoon dong ba am ay at seen doomi bàyyi ñëw bokk ak ñoom, su boobaa nag lañ jotoon a dëkk moom duñ ko fay. Xàlla daal mooy lu ñu luye, luyaas ba moom dañ koy séddoo, waaye bu dee dëkk rek la nga xam ne jëriñu la, kooku moom duñ ko fay dara. Wax boobu yem foofu. Loolu wayen xala sa ndéem jëmbat na boroomu ngir, maanaam soo subatin moo jëmbat aw banaa wala mu tabax. Tey yow da ngaa jënd ci xaasib xamoo, nga jëmbat ba noppi wala nga tabax, xii la waxeef lil maaliki ñeel aji moom ja, ati jox ko xiimatoo xaymaam xayma muy aji tax, dañ ko daan jox na xayma, jox ko xaymaam la mu jëmbat ak xaymay tabax muy taxaw. Fa in abaan dem bañ na aji moom ja ne may itam du ma ko jox loolu, fa la hoo ñeel na ko borom subatu dafu qiimatil ardi mu joñ xaymay suuf, moom itam ngeen ko joxeel xaymay suuf, yow mi nga xam ne borom subatu la, dégg nga de. Soo ko defee aji jëmbat ja, fa la hoo ñeel na aji jëmbat ja ngay wax dafu qiim, te mooy borom subatu bi rek li ma waxoon, dégg nga de, dafu qiimatil ardi joñ xaymay suuf. Fa in abaan dem bañ na fa sarikaan ñu ñaar way bokkaale bi xiimat ci xayma jooma dëkkum bisub àtte ba, borom suuf sa na am lu toll ne xaymay suufam, ka jëmbat am lu toll ne xaymay njëmbatam. Mu ne faaw mu ne ilal mu abbasata nga de suuf soo xam ne dañ koo ubusle, maanaam tey dangaa jënd suuf suñu ubusle, ndekete ki la ko jaay xaasib la, borom ñëw ni suuf si dama ko ubusle woon, kon nag fa naqdu tojit ya rek lañ lay jox, yow la nga fa jot a tabax lépp xaymay tojit lañ lay jox, ndax suuf suñu ubusle moom kenn du ko joxe xayma ja. Sëriñ bi ne na wa damina warloot na xiimatal mustaaqi xaymay xaaj bu ñu yey ba, dégg nga de, doo dégg xaymay lu ñu yey rek, dégg nga tey yow waa ji dafa fëkk jëbeeru jaambur jaay la, Yàlla dogal borom ñëw yey ko, da nga ko jox xaymay jëbeer ba, wa wala daha ak xaymay doom ja yow ma dëkkum bisu atte ba. Wa dana warlu it aqala gën jaa néew in axasan jàpp na ca dëyatan dëya, doom ja nga xam ne moom nga am ca jëbeer ba suñ ko reyee jox la dëya, gën jaa néew ca xayma ja ak dëya ja lu ci gën a néew moom ngay jox kañ ko fëkkee woon ci moom. Waaye laa sadaax urikum waxuma canu gor doo ko warlu. Da ngaa léegi jigéen a ngi nii, léegi dañ la ko jaay ni la jëbeer la, nga tëdd ak moom ay at mu feeñ di gor, kon su boobaa can ga doo ko joxe. Aw xala taxaa wala xala ja lam la liggéeyal it doo ko joxe. Nga ne wayen wax boobu yem foofu. Nga ne wayen adama ndee màbb na muktarin aji luye suuf taa den ki ngir ga jëlgati, maanaam dañ koo luye suuf mu toj kër ga cib jëlgati, fekk nag ka ko luye moomu ko, maanaam xaasib la. Falil mustayiqi ñeel na aji yey de naqdu tojit ya, su dikkee ka yey suuf sa dana jël tojit ya wa qiimatu ak na xaymay màbb ga. Dañ naan kër gi ba muy taxaw te dara sikku ci luy xaymaam ñu ne 5 million, ñu ne buñ ko tojee luy xaymaam ñu ne 2 million, ñu seet diggante ba loola muktari mi ko màbb ci jëlgati fay ko, ndax comme yow xaasib moo la luye woon nga dem toj ko ci jëlgati, yow itam da nga fay. Wax boobu yem foofu. Sëriñ bi ne wani abra oho ndeem dañal na ko mukk, donte dajaloon na ko nag mukrihi aji tonteem, donte nga xam ne mu kala luye woon kër ga da nga de dalaa dañaloon it du tee da nga fay loolu. Mu di leen réel ci warlu gi, dégg nga de, ka saarixi niki aji ka saarix abdi niki aji sàcc jaam su may stiqa topp yeeyef jaam ba, bu ñu boo fekkee da ngaa sàcc jaamu jàmbur Gannaaw ba ñu yey ko ci sa loxo, dégg nga de, benn waaye buñ ko yeyee bu boobaa kon ka yey. Sëriñ bi nee na mu dina ci sàcc bàyyi warlu ko saarixi abdin niki aji sàcc jaam dem jaay ko, su may ko topp yeyeef jaam ba ca loxol ka ñu ko jaay. Kon nag bu ñu ko yeyee, kon nag su boobaa ka ko jëndoon moom du fay dara, ka sàccoon jaam ba mooy fay xayma ji. Bi xilaafi mustayqin mu dewee uratin, loolu naag aji yey aji woote ji ngor. Benn waaye dafa cëppeelu ci dëkk bi ne moom gor la, nekk fi ay at, dégg nga de, Yàlla dogal benn waaye ni cëpp ni kii sama jaam la woon. Su boobaa nag lépp loo xam ne si moom kooku nit jëfloo woon na ko, lu mu liggéeyaloon nit loola lépp ka ko yey ci njaam da nga ko fay. Masalan benn waaye jóge na fa la ñëw ni la man gor laa, dina liggéeyal rek di denc, dina liggéeyal di denc, dina liggéeyal di denc ba mu am ay at sang ba ni cëpp. Su boobaa da koy jël jëlaale lam la liggéeyal lépp dugal ci posam. Ilal xale la ndara lu néew, bu la liggéeyal lu néew nag loo xam ne aajowul fayu, kon su boobaa mu jël ko moom dong. Nga ne wala hoo ñeel na aji yey xad na masjidin mabbu jàkka, tey dañoo tabax ci sa suuf jàkka, bu la neexee boo ñëwee nga toj ko, dégg nga de. Nga ne wala suuqa ndeem yeyeef na baadum lenn fa kalma bihi, da nga def fa atte ba kalma bi lu ñu ñekk lu ñu jaayal, dégg nga de. Da nga naan su fekkee tey dañ laa jaayoon tey juróomi sila niki juróomi xar, ñu yey genn wàll ga, ñu yey ñaar ya, mu des ñett, ñett yey yey. Su boobaa fa la ca des kalma bi niki lu ñu jaay la, bu ñu yeyee ñaaree ñett ya, bu la neexee nga téye ñett ya te topp ñaar ya lam tollool ci njëgg. Waaye nag waru jodde nag li taxu mi ci xayma ja, waaye duñ dellu ci tudd ga, ndax xar ay xaymaam dadul yemoo, nii mën naa jar 10, nii jar 15, nii jar 5. Kon nag bu ñu yeyee ñetti xar ya, ñaari xar ya, dañ naan ñaari xar ya ñu yey luy xaymaam ñu ni 20, ñu ni ñetti xar ya fa des luy xaymaam ñu ni 30, muy lakkul. Su boobaa kon sañ ngaa téye ñetti xar ya ñu delloo la 20 ca njëgg, waaye bu ñu yeyee la gën a bari nag dootoo sañ a téye la gën a néew di topp xayma la gën a bari. Loolu mooy wax bi. Mu ne wala hoo ñeel na aji yey ba tey raddu ahadul abdayni, delloo kenn ci ñaari jaam, dégg nga de, istiqa boo xam ne yeyeef na abdulu ma ba ngeen seen ñoom ñaar. Tey dañ laa jaay ñaari jaam nga jënd ko, ñëwee ba ca gën a baax, bu la neexee nga delloo benn ba, bu ko itam ci ngor, nga xam dañ koy yey ci ngor, ñëw ne gor la. Mu ne kaan saalaa nekk ne néew noonu an ay bin walif ayib bi aaxara ci beneen jaam. Tey benn waaye daf la jaayib jaam nga gis ci ayib, dem mu jox la beneen, su ko defee ñu yey benn ba, bu la neexee nga delloo ba ca des, buñ ca yey rek. Sëriñ bi nee na mu ne waa jaam Yàlla ndax yu xaw mu def na xayma lawalu jaam bu njëkk ba yow ma sul ibbi sub yéwén loo ba booba lañ koy xayma seet nu mu toll, ay yomal ba wala bisub jaay ba lañ koy xayma, dégg nga de. Taaw laa ni am na ñaari jamtal. Sëriñ bi nee na wa in saalaha ndem yéwén loo na fastu yi yeef maa la nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxo, bi yadihi nekk na ci mudd ihi nekk na ci loxol aji woote ji loola rajax mu dellu fi muqarim bii ci muqarim bii lam yafut moo xam ne faatul. Dangaa fekk waa ju amee fasam moo ne ko fas yi maa ko moom, taxawal say seede bañ atte jox la ko, mu daal di yëkkati aw nag yéwén loo ci ak yow. Kon su boobaa ñu yey nag wa ci sa loxo, kon nga delluwaat ci saw fas ndem fas wa faatu. Wa ilaa ndem faat na nag, da nga naan fa fi xima di mu dellu ca watt ga, kon na la jox. Su fekkee ni maanaam fas wa faat na ci loxoom te yey nañ naaw nga xam ne moom la la joxoon, kon nag su boobaa nga seet luy sa xayma fas mu jox la ko. Kayin kaanin ni ko woon ci yéwén loo ci weddi, tey da nga ko ne ameel nga ma, maanaam maa moom sa fas fii mu weddi, waaye gannaaw ba nga mu yéwén loo ak yow ñu yey la nga xam ne moom la la joxoon te mooy nag wa ba tey, kon ba tey nga del si waat mu jox la sa fas bu fa nekkee, bu fa nekkul mu jox la xayma ji àllal ji ci wax ji gën a lëng. Waaye laa ilaa xusumatin dootoo dellu nag ci xuloo moom, maanaam di delluwaat di wuti ay seede ak i lay ak yooyu du la ca fekk. Wani wandeem dañoo yee maa nga xam ne bee di mu daxaa nekk na ci loxol ku ñu yey ko alay waral ko. Waa ji tey da ngeen a yewendoo, dégg nga de, fas wa nga xam ne moom nga ko ne woon maa ko moom, ba ngeen génnee ñu yey ko ci loxoom, kon yar ji mu dellu ca kanam tuuti bi maa ca la nga xam ne dafa jañ na ko. Su boobaa kon nagoom la joxoon moom lay del si nga jox ko ko ndem fa, dégg nga de, fi leen kaari ci weddi da ngay xaddam ne fa yar ji mu dana dellu fi leen kaari ci weddi bi, dégg nga de, bi maa ca la nga xam dafa jëñoon na ko mooy nagoom la joxoon moom itam. Wa ilaa ndem nga xam ne nag wa dafa faat fa bi xamati mu dellu ci xaymay loola, kon nag ñu seet luy xaymay nag nga jox ko ko moom itam. Ma ne walaa yarjihu, waaw yi ngay jël yóbbu ci laa yarjihu ci kanam tuuti, walaa yarjihu du dellu nag fi liqiraar ci tub ga, comme ba ngeen di yéwén loo dafa tuddoon ni ba nga ko nee maa moom fas yi mu ne waaw, kon nag suñ ko yeyee ci loxoom kon nag dul si ci yow. Mu ne ka ilmi nag xamam bi moom ku ñu ka ilmi ni ki xamam moom aji jënd ja bi si ata milki bàyyi wéru moomeel ko aji jaay ja. Waa ji dafa jënd ci yow mu wóor ko ni lii mu jënd yaa ko moom, buñ ko yeyee ci loxoom du del si ci yow. Waaye laa xaala waxuma ne wax na nag daaruhu kërama, maanaam nag dellu ga ci yow mustari kat du dàqu. Su fekkee ba nga xamee ne da nga koo jaay sa kër, benn waay di ko yey mu ne ko këram la, gannaaw ba bu waaj a fexee ba taxawal ay seede nit nag, su boobaa këram la joojee mu waxoon du tee mu del ci yow mi nga xam ne yaa ko ko jaayoon.
Wa fi ardin, bu fekkee dañoo jaaye marchandise bi ardin jënde marchandise, tey waa ji daf laa jox ab jaamam, nga jox ko gëléem. Kon nag ñu yey gëléem nga nga xam ni moom nga ko joxoon, kon mu dellu bi maa ca la nga xam ne xaraja génn na mi ci loxo, mu del si nga jox ko jaamam, ndeem jaam ba faatul ci say loxo, aw ximati wala xayma ja su fekkee jaam ba faat na ci say loxo. Ñu ne faaw mu ne ilaa nikaahan ndare sëy. Sëy de moom jigéen su fekkee da nga koo canoon tey jox ko marchandise, cane ko ko, Yàlla dogal ñëwee marchandise ma ci loxoom, su boobaa kon it da nga naan ah da lay topp rek xaymay marchandise ma, waaye du tax nag mu ni sëy bi dañ koy firi, déedéet. Ndax comme sëy bi marchandise mi moo doon can gi ñu yey ko, la nga topp xayma ja rek, waaye sëy bi moom day wér cëng. Waxu leen ak sumi ko jigéen joo xam ne tey masalan dafa sumi ko jëkkëram ci marchandise, ñu yey marchandise ma ci loxoy jëkkëram, lu tax mu dellu si ca buum ga, waaye da koy topp xayma ja. Wasula am din ak yéwén loog tey day masalan benn waay da nga koo jam jam jamu tey yéwén loog moom, ñu yey marchandise ma ci loxoom, la nga yéwén loo woon lu mu mënti doon ñu yey ko ci loxoom, du jege ni mu ne day dellu ci xisaas, déedéet, da lay topp xayma ja rek. Ba mu xaateen ak lu ñu dogoo, jaam bu ñu dogoo bii ci moom an habdin walif jaam, wala nga ni marchandise mu ñu dogoo bii ci moom an habdin walif jaam. Ab jaam dafa ñëw jox la marchandise ne la bii laa bëgg a dogoo yow pour ma gore, nga jël marchandise ma ñëw ko ca loxo, du tax nga ni ko da ngay dellu si doon jaam, déedéet, da lay topp xayma ja, dégg nga de, da nga koy topp xayma ja rek. Aw mukaatabin wala mukaatab. Mukaatab mooy jaam boo xam ni, dégg nga day, dafa ñëw jotoog yow, yëkkati maanaam marchandise jox la, ni la lii moom laa dogoo yow biddiwu njotoo bi, léegi ñu yey ko ci sa loxo, kon su boobaa da ngay dellu ci xayma ja rek. Aw xumraa wala dundule. Dundule mooy lan? Nekk da ngaa dund woon waaye ak kër girub dundam, ni ko kër gi jox naa la ko si girub dund, Yàlla dogal nga jekki ba mujj nga yëkkati ab jaam jox ko ni ko léegi damaa bëgg mu remplace kër gi. Bu ñëwee jaam ba ca loxoom it, dégg nga de, day dellu ca xayma ja rek, waaye dootu dellu si ci kër ga. Comme nangu woon naa jël jaam ba mu remplace dëkk kër ga. Wala way un fi sa ndee way leet na wasiyatu mustayxin, wala nga ni wasiyatu mustahaqin, dénkaane ku ñu yey bi riqin ci saabas njaam, la mel nañ di war lu wasiyun ku ñu dénk, dégg nga de, waxaajun ak aj haj in xurifa ndem xameef na ko ci réew ma bil huriyat ci ko ju ngor. Benn waaye dafa cëppeelu ñëw ci dëkk bi, am fi at yu yàgg, woote ne gor laa, Yàlla dogal muy faatu, dénkaane ne nañu ma ajali, wala mu dénk nit gannaawam jox ko ay yëfam. Su boobaa bañ jekkee ba nga xam ne faatu na, ka mu dénkoon def ndénkaane ya, ka ko ajali woon ajali ko, benn waaye ni cëpp ni sama jaam la, kon nag ka mu dénkoon mu jaay bagage yi yëpp du warlu dara. Naka noonu ko ko ajali woon it du warlu, ndéem ñëpp xamoon na ne waa ji gor la, dégg nga de. Su ko defee nag nuy def waax sa jàpp na sayyidu sang boobee nga xam ne dafa ñibbi si ni moom moo kii fi nekkoon ab jaamam la, dina jàpp maa lépp loo xam ne bii a jaayeef na ko ci bagaasam, luñ jaayoon ci bagaasam wala mu yëfu tëfaatul, mu jàppaat ko bi sama ni ci njëg gañ ko jaaye woon. Mu ngi noonu. Waaye nag su fekkee ni fekk na ko fa, mu jël njëg joxe, jëlaat ko, mu di leen ci masala moomu. Bu la neexee nga xaddam ni wa ilaa ndeem dafa faat, lépp lu mu fekk mu faat, bu boobaa fekkal xaasi bi ni ki aji fëkk la, maanaam lañ koy tànnaloo lu mu fa fekk daf koy jël ca loxoy ka nga xam ne ci moom la nekk ci loxoom, waaye lépp loo xam ne faat na moom njëg gañ ko jaaye woon dong lay jël. Mu ngoog ba tax mu ne wamaa lépp loo xam ne faata faat na ba samanu njëgg rek moo koy ñeel moom ka yey waajoo ji ci ngor. Lépp lu mu fekk ca marchandise ma mu taxaw moom mën na koo jëlaat. Lépp lu ñu jaayoon mu jël njëg gañ ko jaaye woon, dégg nga de. Lu mu fa fekk muy jëmmi lu ñu jaayoon te mën ko jëlaat, mu jël njëg a joxe, noonu lay def. Nga ni ko masoo di nekk ku ñu seede bi mawti ci deyam, dégg nga de, ñu séddale ay alalam ba noppi, ay jabaram daal di fase dem seen yoon, maanaam ñu bàyyi naal ay jabaram ndax dañ koo gis ca toolu xare ba mu daanu, ñu dikk ni deena, ñu séddale alalam ba pare. Inu ndem gàntalef na bayyinatu ay seedeem, mu jekki-jekki ne jalañ ñibbisi. Su boobaa lépp lu mu fekk ci mbëttee fa muy taxaw dana ko jëlaat. Lépp luñ ca jaay, dégg nga de, te nga xam ne jëmm jaa nga fa, mu joxe waat njëgg jëlaat ko. Lépp luñ fa jaay te mu faat, dégg nga de, mu dem seeti ka ko jaayoon, mu laaj ko njëgg mu jox ko ko, noonu lañ koy def moom itam. Dama ne maa lépp loo xam ne faata faat na ci alali kooku nga xam ne dañoo seede woon ak ngoram, ba ay wéyal ay ndénkaane ba noppi, fa samanu njëgg la ka ko yey di am. Mu di la niral ci faat gi, mu ne kamaalaw dabara naka donte gannaawoon na ka jëndub jaam ca alal yi ka nga xam ne moom lañ yey ci ngor, ka ca jëndoon ab jaam dafa gannaawal jaam ba, jaam ba faat na, ka ko yey bu dikkee njëgu jaam ba rek lay jël. Aw kabira wala màgg saxiirun gone nga xam ne tey dañ caa jaayoon ca mbëtteef ma jaam bu ndaw, Yàlla dogal jaam ba màgg nekk mag, su boobaa ka ko yey ci ngor bu ñëwee njëgu jaam ba lay jël, waaye dootu ko jëlaat. Ndab baabun ndab nag mooy dafa am benn yoon wu yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëdd. Soo bokkeek nit ak kër te seddoogu leen ko, su jaayee wàllam te tàgguwu la, sañ ngaa dem ca kamu jaay jox ko njëgam gam ko jënde, jëlaat genn wàll ga taf ci sa gos. Loolu mooy safiihu, moo tudd tollant.
Mooy safu. Wala ngeen bokk tool, séddoogu leen ko, mu jaay wàllam, sañ ngaa dem ca ka mu jaay jox ko njëggam ko jaayee, jël ko takk sa wàll. Wala ngeen bokk lu mel ne pàkk te séddoogu leen ko, mu dem jaay wàllam, sañ ngaa fekk ka mu jaay nga jox ko njëgam, jël wàllam taf ci sa wàll. Kon nag sëriñ bi ni baabun asuf atu ndab ak su sarikin mooy jàpp bokkaale. Mu jàpp xaqaaran aqaar ca kanam tuuti. Bu nee aqaar mooy kër wala pàkk wala tool. Ah, mi man tukkee wala si neen nga xaddam benn yoon, da nga naan aqaaran aqaar, dellu xaddamaat ci bopp kayit ni mi man tukkee ca ka nga xam ne te jadd day yees suna milkuhu ak moomeelam. Dégg nga de, nga xam ni waa ji yow yaa ko fi jiitu, mu jënd genn wàll ga, nga dab genn wàllam googu taf ci gi nga moomoon. Wala si mi woon donte simiyu la woon baa koo xam ne jaay na almuslimu julit li simiyu ñeel simiyu. Léegi yow da ngaa bokk ak ab simiyu pàkk, nga jaay sa genn wàll ab simiyu ne moom, sañ naa dab. Te simiyu yi ni ki ñaari simiyu ñu bokk, kenn ku jaay moroom ma, ku jaay genn wàllam moroom ma sañ naa dab. Taaka ma ñoo xam ne atte nañ ilinaa jëm ci lu ma sa Imaam Malik. Aw muhabbisan wala aji ubusle, moom itam da ngeen a bokk yaa ngi moom pàkk, moom mu ubusle wàllam, boo jaayee sa wàll sañ naa dab sa wàll woowee, muy habbisan ngir na ubusle waat ko. Te sultaanin nekk buur julit, masalan tey dangaa bokk ak benn waay pàkk, waaja dee amul kenn ku ko doon, nga xam ne buur moo teg loxo ci alalam, soo jaayee sa genn wàll ca pàkk ba buur sañ naa dab. Waaye laa mu habisin xuma ku ñu ubusle alee waral ko, koo xam ne dañ ko ubusle genn wàllu kër, ka bokk ak waaja kër ga bu jaayee genn wàllam kooku sañ ci dab, wala donte dafa bëggoon a dab lay habisa ngir na ubusle waat koy du mën a nekk. Bu jaarin dëkkandoo du dab, nit bu ngeen dendee kër dong soo jaayee sañ ta dab. Wayin malaka donte moo mën a tatarruxan aw yoon, yoon wi nga xam ne mooy jaar seen diggante kër yi, donte moo ko moom, boo jaayee sa kër du dab. Wa naasir waqfin aji xool ji waqafle, boo xam ne dañoo waqafle kër di la ko xoolloo yow ka nga xam ne moo la waqafle kër ga, bu fekkee bokkaalem dafa jaay genn wàll ga sañoo dab. Wa kiraayin ak tontu deesu ko dab. Ñaari nit ñoo xam ne dañoo luye kër, bokk ko, kenn ka jekk ba mujj mu luyewaat wàllam, moroom ma sañ ta dab. Wa fi naasiri miraas mi ci naasiri miraas, naasiri miraas mooy koo xam ne da nga de imaama ko fal muy xool mbëtteefum jirim di ko garde, ndax kooko bokkaale jirim ba bu jaayee sañ naa dab ak ñàkk naa dab, xawlaa ni am na ñaari wax. Mi man jàngoog tukkee ci kaw xam te ja dees na min koo moomeelam laa si moomeel gu di aji war, bam ne moomeel gu war mu wattandiku njaayum xiyaar, kenn du ko dab. Ixtiyaaran ci coobare, bam ne ixtiyaaran ci coobare it mu wattandiku koo xam ne tey dafa dee ay donoom ñëw donn genn wàllam, yaa ngi da ngeen a bokkaale pàkk bi, ba mu dee ay donoom ñëw donn genn wàllu pàkk ba, dooni demee dab yéen doone ngeen génn, déedéet. Bi mu xaawadatin ci wattanante wala moo san donte xaaj bi ñu dénk la bi bay ci jaay ni miskin ñeel miskin àll say ci wax ji gën a wér. Kon it su boobaa danoo sañ nañoo dab seen bàyyi dafa ne su ma dee sama sulusu kër gi nañ ko jaay jox njëgg miskin ya, suñu ko jaayee ba noppi sedd la njëgg miskin ya, doonee sañ nañoo dab, dégg nga de ca ka ko jënd. Loolu mooy alal la say ci wax ji gën a wér, Muxtaar wax bi taalif tamal xam yi. Waaye laa moo sunu xuma xaaj bi ñu dénkaane lawoo ñeel ko bi bay, laa moo sunu xuma ku ñu dénk lawoo ñeel ko kon bi bay gis in ci jaay ab xaaj, dégg nga de. Buñ nee nag tey waa ji dana bu ma dee sama kër gi nañ jaay sulus bi saydun, ah kooka nag danay sa ñu koo génnee, déedéet, ndax kooku moom dañ koy jaay jëmmi sulusu kër ga mu dëkke, bokkul ak nañu ko jaay jël njëg ga séddale miskin ya, kooka donay sañ nañoo dab ko ko jënd ba noppi ñu dabaat mu génn. Wala mu naa xilan dama ne woon asuf atu ndab ak su sarikin mooy jàpp bokkaale xaqaaran aqaar, dégg nga de, mi man tukki ci koo xam te jaddee si min koo moomeelam wala mu naa xilan donte dañoo toxalante bii ci aqaar ja. Ni ki tey waa ji dangaa bokk ak moom kër gi, moom mu jaay genn wàllam, benn waay jox ko ak kër fële, mu jaay ko genn wàllam ca kër googa. Ah su boobaa kon it wala ñu mun naa xalam toxalante, maanaam mu ni benn waay jox ma sa kër gële te ma jox la sama genn wàll gii, nga xam ne kon dañoo weccoo ñoom ñaar, yow ma bokkaale woon sañ ngaa dem dab ci kii nga xam ni moo dikk ci genn wàllam gii. Inaan xasama ne ba nga déggee nag danañu séddoo, danañu dab aqaar, inaan xasama dem mën naa séddalikoo, maanaam aqaar dina mën a séddalikoo, mu wattandiku lépp loo xam ne dafa taxaw te mënta séddalikoo deesu ko dab. Wa faa nekk na ca mu diwaan itlaaxu boyal ga, am na ñu ne ah kay moo xam lu ñu mën a séddale wala lu ñu mën a séddale, donte lu demee nekk benn bitig bu ndaw la it, buñ ko jaay sa morom sañ naa dab buñ ko bokkee. Boo mën a jëfandikoo na bii ci wax ju mujj jooju ni boyal nañu ni lépp loo xam ne aqaara des na ko dab, moo xam ne des na ko séddale wala mënut ko séddale. Mu dabit nag bi mis li samani ci kem njëg ga nga xam ne moom la ko waaye jaay, moom la ko bokkaaleem jaayee. Sooy dab sa bokkaale li mu jaayee genn wàll gi nu njëg ga toll noonu ngay dabe. Wala day nan donte bor bu ko waroon la, dafa amee noonu benn waaye 100 000, faye ko genn wàllu kër gi, su boobaa sañ ngaa dab dem jox waaja 100 000 jël genn wàllu kër gi. Aw xiimati wala xayma ja, waaw, wala boog nga seet luy xaymay xaaj ba nga dem jox ko dabe ko. Bi dee nii ànd ak tayle.
Su fekkee sa bokkaale ba mu jaayee dafa laajug tayle, yow miy dab da ngay joxe ak tayle. Wa daamin ak aji warlu, su fekkee sa bokkaale ka mu jaay da koo laajoon ku ko garanté, yow miy dabit da ngay joxe ku la garanté. Wujur garanté ak yoonu tegtal, su fekkee sa bokkaale ba muy jaay dafa fayoon ka ko doon, maanaam yoonu tegtal, maanaam ki nga xam ne mooy coxeur bi, yow itam booy dab loola da nga ko joxe. Waq di silaayin pas-pasu njënd ma, kayit yi doon bind ca njënd ma, lam ca fay loola booy dab da nga ko joxe. Ba fil mag si mu ci kubal nag mooy lu buur di jàpp ci tooñaange, nga xam ne sa bokkaale bi muy jaay joxe woon na ko, ndax loola yow itam booy dab da nga ko joxe, ñàkk ngaa joxe tëru am nañ ci déng déng. Aw xiimat seq si wala mu dabe xëy may xaaj ba fi ka xulin tuul demee ni ki sumikoo, sa bokkaale dafa jël genn wàllu xaaj ba dem sumikoo ci ak jabaram, booy dab xaymay xaaj ba ngay seet nu mu toll nga jox ko ndaw sa. Wa subi am din ak yéwén loog tey, ni ki say sa bokkaale dafa jam jam jamu te yéwén loog moom xaaj ba, sooy dab da ngay seet xaymay xaaj ba nga yéwén nga dabe ko. Wa gisaati naqdin jooru kee, sa bokkaale dafa jaay xaajam ci jooru kee, sooy dab nga jël jooru kee joxe waat. Waaye xam nga jooru kee kenn xamu ko, moo tax da ngay seet luy xaymay xaaj ba nga dabe ko. Mu ni wa dana jàpp ndab bi maa ca la nga xam ni yàqu suxoo dana jagoo ko, in saaxa ba ndeem àndaale na xayru xoo leneen. Sa bokkaale dafa jaay xaajam boole ko fasam, yow booy dabe la xaaj ba jagoo rek loola ngay joxe. Wala si ma war nag al mustari ak jënd ja baax yi ndesit la, waaye nag su boobaa la ca desit nag mustari muy fas wa dana ko continuer ci njënd ma. Wa dagan na dab ilaajil mu jëmub dig ilaay sara ndeem womal na. Léegi sa bokkaale dafa jaay nga ne ah danaa dab de, waaye nag amaguma xaalis léegi ba weer da laay mën a fay, wér na. Aw damina wala war na ko man yun aji womal, wala ku womal war la ba tey dina wér. Wa ilaa ndeem womalul aji womal lu gadduwu ko, kon ujëla gaayaf sama nu njëggal léegi. Kon nag boo bëggee ni yow womaloo kenn gadduwu la, ñun la gaayal fay njëggi léegi. Ñu ne faaw mu ne ilaan tasaawaandere boo yemoo nañu ka ko jënd mu jëmub dig ak yow mi war a dab, yéen ñëpp a ñàkk xut man ci ñàkk. Kon nag su boobaa ñu bàyyi la nga jëm ci dig ba alal Muxtaar jox jël tànn fi imaam ndax ñun jël ko ci wuute ba. Sëriñ bi nee na walaa jëm su daganul ihaalatul bàyyi soppilu bàyyihu dégg nga de bii ca njëgg ala safiin waral safiin ci tor. Ihaalatu jooju bàyyi u jëmlaaf maf'ulun bihi la, maanaam yow dangaa jaay sa genn wàllu xaaj, léegi ka nga jaay xam ni sa bokkaale dana dab, nga dikk di ko fay si njëgg mun la léegi demal ca ka war a dab mu jox la njëg gi, loolu daganul. Mu jëlee ne ñàkk dagan gi ba tey, mu ne ndax fas ko day nin fi day nin la, mu ne kaan axasa ni ke moom jàpp na min ajnabin ci jaamur maalan alal li yàqu sa ngir la jàpp weer ba xamu tonewu, su boobaa su ma laax stop dootu jàpp loo di ko ñeel. Yow sa bokkaale dafa jaay nga bañ a dab, benn waay ne la kaay ma jox la alal nga dem dabi, soo ñëwee jaay ma ma dolli la bénéfice, loolu daganul. Aha, bu boobaa it dootoo laa ak sa loxo dootoo jàpp. Aw baaxa wala mu jaay xam laa ak si jëkk jàppam, sa bokkaale jaay na jotagoo jàpp daal di dem jaay, kooku ñun la doo mën a dab. Bi xilaat ak si maa loolu naa jàpp alal ba doxoo gannaaw ba nga xamee ni jaay na ba noppi, dégg nga de, liis ko te ngir na dootoo ndab ba. Léegi mustari ki jënd xaaj ba ci sa bokkaale, kooku sañ na ni la kaay ma jox la alal te nga bañ a dab, kooku moom dagan ngir liis ko te ngir na dootoo ndab. Mu dina ne dama ne woon a asaf atu ndab ak su sarikin mooy jàpp aji bokkaale akaaran akaar, dégg nga de, ni man tuuti ci koo xam te jadd yeesu ne muy koo moomelam ke sajari ni ki garab, toolu garab boo ko bokkee nit dana mën a dab. Sëriñ bi nee na bi naayen tabax des na ko dab, bi ardin ci suuf daal di ub sin ci suufas ubusle, maanaam suuf soo xam dañ koy ubusle mbooloo ñu ji fa jëmbat fay garab, ku jaay dégg nga de ñoom ñëpp danañu ku jaay sa morom dab. Aw muhurin wala aji abbu moom itam dana dab. Su fekkee ni tey masalan daf laa abaloon suuf, léegi nga jëmbat fay garab ba mujj nga dem dégg nga de daal di jaay garab ya, su ko boobaa ka nga xam ne moo la abaloon suuf sa moom sañ naa dab. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min suryatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna.